Sa ndigal la.
Ah Mouhamed de, ndigalu sëriñ bi moom jëfee la.
Jëfee rek, waaw.
Donc buñ ci bëggee wax moom, suñu jëmm yi xeebu yi, dañuy essayer rek, waaye dañuy ànd d'abord ci li sëriñ bi dogal. Nangu nañ ko. Léegi nag buñ ko nangoo ba noppi, amaana mën nañoo jàngat lan moo ñu indi ci bile dogal. Li ñu ci indi nag, Touba moom ñëpp xam nañ ne titre foncier wu Cheikh Ahmadou Bamba la ak njabootam. Te tey jii ki ko fi toogal mooy sëñ Mountakha Mbacké moomu. Moom moomu nag nga xam ne moo fi toogal sëñ bu mag bi ci biir titre foncier boobu di Touba. Yaakaar naa la ko fa soob rek moo fa mën a am. Touba statut spécial am kenn du ko naatable, rawatina gis nga ci élection locale ñoom bañ nañ ko ba benn liste lay am. Amul sax ay jongante. Amaana loolu benn jalon la woon bu ñu mësoon a posé. Maintenant tey jii li fi yees mooy lu jëm ci bureau de vote yi ñu génnee ko biir Touba, ndax wax nga ko, dogal moom ci wàllu politique ne dootuñ ko def Touba, loolu yàgg nañ ko fa décider. Amaana am na ñoo xam ne daan nañ ko enfreindre ci yenn circonstances yi, sëñ bi daan ci sëgg, mais moom moo xam lan moo ko yóbbee tey mu ne définitivement ba jox ci ndigal cette fois-ci pour une première, yaakaar naa ñii di Baye Fall yi pour ñu jëfee ndigal loolu, mais aussi ñu saytul ko ba politique du am Touba ak it lu jëm ci wàllu vote boobu. Sëñ Mountakha, man boo xoolee ay posture am, man dama gis ne dafa indiwaat benn sëñ Abdou Lahad ci charte yi nga xamante ne bëgg nañ ko dogal ci biir Touba. Boobu ba mu fi toogee ba léegi, xam nga njëkkeewul sax ci wàllu politique, ndax amoon na fi jamono mu tere woon xeesal ci biir dëkk bi, ñu jaay ko fa.
Dëgg la.
Tere it greffage, nit ñi di ko fa Lettu mèche yooyu noonu, di exiger soxna yi ñuy muuru.
takk, lettu mèche ak tout ça.
Tere na fa lu jëm ci li ñuy tere ku ko fay jëfandiku ci biir dëkk bi.
Waaw, xeetu muqeeg yooyu noonu.
Waaw, mooy sa copain yi ngay toogal rek su ma lay romb chaque jour. Digression la woon. Waaw, ma teggi tuuma, maa ko teg, maa ko teggi. Alors donc ku gis façon am doo jàppee ne tey jii rek la jël dogal jëmee ci politique. Mais moom boo xoolee lu jëm ci Touba nekk ci sainteté bi nga xam ne moom lañ koo bàkkee, moom da cee dox ay jéego ba yegg si fii. Toujours rek bëgg na la ville sainte bi ñuy woo Touba, boo demee nga daj ko fa. Moo tax ci mesure yooyu xëy na moo ñu yóbbee tey mu jël dogal ci wàllu politique bi. Moom moomu di Cheikh Mountakha, moom du mooyuwul dara ci soxlaay askan wi. Ndax gis nañ ne fu jafe-jafe amee, mu bokk na si ñi njëkk a làmb loxo ci poos ngir mën koo saafara. Gis nañu tamit bu réew mi amee fitna, bokk na si ñi siy dox ay jéego pour dal ak jàmm am, parce que ñëpp ko jox nopp te ñëpp koy déglu. Donc tey jii lii mu dogal xëy na ci mbiru zaahir, ndax politique moom ñëpp nee nañ fii la yem, mbiru àdduna la. Mais mbiru zaahir boobu tamit la mu ca dogal, buñ jël tey loolu rek teg ko ci taabal bi, mais nañu gis avant loolu yeneen jéego yoo xam ne mës na koo dox ba ñu comprendre ko ci logique bi mu am, muy fexe ba Touba orthodoxie bi nga xamante ne moom la laaj en tant que ville religieuse ñu mën ko koo delloo. Ndax politique bi dugg na fa, jur fa coow, des fois féewaloo da ciy am, dem na sax ba fitna di am Touba, parce que li fa amoon ci weer yee passé aussi, loolu bokk na si lu fa gëj a am, wala loo xam ne en tout cas bëriwul luñ koy dund biir Touba. Ñuy dem ba lacrymogène ñu koy dóor ci dëkk baak yooyu noonu. Amaana yooyu bu xoolee nit yu baax ya tëdd ca Touba te bëggul lu leen sax déranger laa mën a wax. Moom bokk na si li tax mu indi décision bi, maanaam politique bi indi coow ci biir Touba, ndax lu dul politique Touba du ko am coow. Touba lu fa am rek ñoom am nañ taalibe bu toll ni daañu ko dékku. Mais politique amaana moo fay jur coow. Xëy na pour dindi coow ci biir dëkk bi tey moo waral mu jël bi la décision. Ñu jàngatee ko noonu d'abord, avant ñeneen ñi di ci àddu.
Président Lamine Gueye, lu jëm ci bile dogal aussi sax que ne Ndeye Fatou mi ngi wax ne peut-être am na li tax, maanaam fi mu tënk pour jël dogal bi ni mel, waaye ci ak fàttali, ndax fàtte xaju fi, sëriñ bi génn na benn, génn na ñaar, génn na ñett, génn lu bari yoon di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu politique ñu ormal dëkk bi. C'est-à-dire bañ di fa andi ay yëngu ak xew-xew yi nga xam ne mosu faa am te dañ ko faa yàgg tere. Loolu mu di ci def ay appel yu bari, xëy na kenn dégluwu ko, mu xëy tey jël décision bu nga xam ne ni mu ko waxee, Touba moom benn kàddu moo fa am, titre foncier la, am na borom kër, borom kër nag mooy xam, mooy xool li ko neex ci ak këram mu doxal ko. Mais buñ ko jàngatee sur le plan politique ak Touba, ñu xam ne en terme d'électorat.
Dakar bu weesoo Touba aussi day ñëw doon ville bu am solo. Ñu fas yéene fa délocaliser ay bureau de vote yi nga xamante ni toll na ci ay 600 ci ay xayma. Sur le plan politique, bu ñu ko doon jàngat, mën nañu xam mbir yi yan jeexital mën def.
Wax nga, lancé nga moo bu am solo, worma. Worma boo calculer sëñ bi, sëñ Muntaxa, li mu ko wax dafa bari. Parce que dafa nekk moo boo xam ne moom xam naa ne fu mu ko teg ak signification bi mu ko jox dafa am solo. Te boo xoolee li tourné yëpp, li indi jafe-jafe yëpp, ci moo boobu lay dellu. Parce que soxna Ndeye Fatou wax na ko, Touba melul ni yeneen diwaan yi nekk Sénégal yëpp. Dëkku diine la, dafa am statut spécial.
Oui.
Dëkk la boo xam ne dafa am ñu fa tëdd ñoo xam ne dañ leen war a jox cër, warmaal leen. Ñu dellusiwaat ci moo warma bi.
Oui.
Te boo xoolee événement yu mujj yi, vendredi bi ñu jullee, sëñ Muntaxa lan la wax? Maa ngi woo ñëpp ñu dellu ci kër gi. Maa ngi woo ñëpp ñu dellu ci kër yi.
Te warmaal
Warmaalee ko sëñ bi. Ñetti yoon la ko wax.
Tout à fait.
Daal ne asalaamaaleykum. Donc nga gis ne aussi boo analyser tuuti depuis quelque temps quand même, ñu ngi dund Touba ay mbir yoo xam ne d'événement en événement mi ngi monter en puissance ci ay affaires yoo xam ne kenn mësu ko gis foofu. C'est comme si Voilà, c'est comme si on cherchait à, je sais pas, défier l'autorité.
Lu fa musoon a xew.
Parce que man noonu laa ko jàngatee. Parce que bu ñu demee bay incendier, c'est-à-dire ñu taal biir Touba, en termes de contestation, loolu dafa grave.
Musul am.
Parce que dafay mel ni dafa am lu ñu bëgg, lu bees lu ñu bëgg a indi. Man noonu laa ko analyser. C'est-à-dire sëñ bi aussi, mais sëriñ la, mais il est très intelligent. Moo ñu ëpp intelligence, dàq gën ñu am profondeur ci jàngat. Moom it bu analyser yooyu benn benn yooyu di commencer bëgg a bari, dafay mel ni day remettre, parce que ñëpp xam nañ ne murit moom ndigal la. Te ndigal moom mooy absence de contestation. Mais boo xoolee de plus en plus événement yu succédé wu, que ça soit à la mosquée, amoon na fa bruit bu fa amoon ba ay lacrymogène jib fa. Keroog ay incendie gis nañ ko fa. Beneen bu njëkk bi aussi gis nañ ne amoon na ay événement Touba. Donc yooyu da daan épargner Touba, bu daan am sax Mbàkke lay am. Mais de plus en plus dafa def irruption dans la ville sainte. Donc c'est sëñ bi li mu def dafa am fu wóor fu mu ko wéer pour prévenir. Parce que aussi su bàyyee lii di continuer, fi mu mën a yegg moom kenn mënu ko naatable. Donc mu jël décision. Yàgg wax nga lu am solo, yàgg na tere politique biir Touba. Malgré tere yi, gars yi dañ ko fay def. Parce que kër sëñ Touba bi, gars yi def nañ fa genre meeting ba mu juróon coow.
Bien sûr, c'est clair.
Ak yii ma wax nii, yooyu yëpp nag boo ko boolee moo tax sëñ bi nag résolument mu jël décision ne tout ce qui est politique maintenant nañ ko délocaliser. Bu ko kenn defati ci biir Touba.
Ba ci bureau de vote ya.
Ba ci bureau de vote yi. Léegi nag beneen bi mooy, bu ñu fàttalikoo aussi sëñ bi ba mu temps yële passé jëloon na tout ce qui est sécurité delloo ko gendarmerie. Yéen a ngi fàttaliku.
Baax, waaw.
Boobu tamit dafa amoon souci de sécurité, plus de sécurité biir Touba. Mais peut-être il s'est rendu compte que gendarmerie ak peut-être dispositif bi mu am foofu, peut-être que li mu bëgg yëpp ak événement yi mat voilà, mu voilà, mën nañ ko boole.
Mu mettre en contribution sunu mbokk Baye
Moo tax mu remettre en selle maintenant les Baye Fall ñi nga xam ne nag moom, ah, ba mu ne nañu xaw ma yaatal yoon yi, gis nañ Baye Fall yi ni ñu ko defee. Waaw, parce que ñoom lu sëñ bi wax moom Amatul, waaw.
Yii jëfe. Amul
jëf rek. Ku nekk ci diggante beeg jëf li moom boo moytul di nga ko rëcc. Donc vraiment li ci des nag mooy les conséquences, mooy li ngay wax ni, parce que wax nga ko, plus de 600 bureaux de vote. Quand même c'est énorme. Tey jii, comment délocaliser tous ces bureaux là à 8 mois de l'élection présidentielle? C'est pas une mince affaire. Il va falloir que nos techniciens ñi nga xam ne tamit ils sont rompus à la tâche, peut-être xool naka la ñuy organiser 600, plus de 600, parce que defe naa ne sax 606 la su ma juumul. Ñu war ko mën a génn Touba, waa Touba mën a génn pour mën a dem voter ji feneen. Loolu nag liggéey la boo xam ne aussi moytu leen de, parce que ça peut avoir des implications et des prolongements dans Ce qui a commencé aujourd'hui, muy dialogue politique bi.
Tout à fait.
Parce que loolu aussi, bu ñu ko jëlee en compte, attention.
Attention.
Attention, su ma nee attention nag, trois points de suspension. Parce que mën na impliquer sax gars yi jaare fa ne élection yi mënatul am.
Xaayaan ci ku dégg.
Xaayaan ku dégg.
Dégg naa la président la. Sëriñ, lu jëm ci bile dogal politique yi moo tax ba ñu yegg fii, parce que artu nañu leen, artuwaat leen, jox leen ndigal goo xam ne ñu ci bëri ci ñoom jëfewuñu ko en terme de ormal dëkk boobule. Mais une décision la bu nga xam ne conséquences yi, maanaam jeexital yi, du mën a ñàkk. Président am na ñu fa énuméré léegi, mais à qui profite justement ce ndigal ou cette décision ci bu ñu xamee ne ñu ngi yegg à quelques mois de l'élection présidentielle?
Waaw.
Koy jàngat politiquement parlant.
Waaw. En tout cas, c'est un sujet foncièrement technique, un peu complexe aussi. Parce que Voilà, complexe aussi parce que contexte bi ñu ko jëlee.
Complexe, oui. Tout à fait.
Mais loolu dinaa si ñëw si conséquences yi. Tout d'abord, man dinaa jaajëfal la communauté mouride. Parce que quoi qu'on dise aussi, ñu yàgg ak état lañ. Ñu yàgg participer aussi ci développement réew mi lañ.
Absolument.
Boo xoolee pratiquement président yi fi jaar yëpp, amoon nañ collaboration bu extraordinaire ak ñi nga xamante ni fekkante nañ ak ñoom ci xalifa gi.
Tout à fait.
Di leen jaajëfal nag parce que taal yàgg na takk fi ci réew mi aussi. Ñu fay ko. Parce que keroog maa ngi koy rappelé wu ci jamonoy Senghor en 1968 bi crise bi explosé woo. Donc Senghor demoon na ba toll ci moment yoo xamante ni d'accordoon na sax pour ñu jël hélico yóbbu ko rawale ko ba keroog situation bi di ñëwaat. Donc jamono jooju, bu dul woon l'intervention des xalif, notamment le xalif des Mourides bi nga xam moo fi nekkoon ci jamono jooju, Senghor mënoon naa ni période boobu rek mënoon na see ñàkk nguur gi. Donc en 1988 gis nañ aussi li nga xam ne xew na Touba ci wàllum politique ak la conséquence yi nga xamante ni jur na ko ci milieu boobu. Parce que dem na ba te loolu dafa mel ni moo commencé di ñëwaat. Dem na ba l'autorité mouride dañu commencé woon di ko contester. Parce que bu demee ba ci biir ville sainte bi, ñii far fii, ñii far fii rek. Donc dina dem ba à un moment donné le xalif bi nga xam moo boote ñëpp, ñëpp dootuñu ko topp ci décision. Donc loolu daf koy jur, loolu conséquence la yoo xamante ni man tey pour man jàpp bokk na ci li gën a tax xalif bi jël décision bi. Donc tey boo xoolee ba ci élection yi ñu génn en 2011 2012 bi Ablaye Wade taxee fii ak ticket présidentiel am bi, quart bloquant bi, dama ne la Ablaye Wade bu delloo ginnaaw lu ci ëpp, c'est parce que tout simplement bari na ci sëriñ si ñoo xamante ni ñoo intervenir en catimini ba mu dellu ginnaaw. Donc kon nga xam ni ñoom yàgg nañoo fay taal ci réew mi. Tout récemment gis nga li fi jot a am ci wàllum politique, ñu siy xaar sëriñ sëpp, di si xaar kilifa kilifa yëpp. Ñu gis sëriñ Mountakha Mbacké génn taxaw taxawaay bu am solo, bu extraordinaire, jël ay ndaw yóbbu leen palais de la République ñu wax. Donc bu ñu paree ci kujje gi, am na ñoo xam recevoir na leen. Mais dafa am loo xamante ni aussi ñun ñi nga xam c'est des acteurs politiques ak ñi nga xam dañu leen topp, il faut que ñu bàyyi ko xel. Mooy kàddu yi nga xamante ni souvent xalif généraux yi wala ñi nga xam ay sëriñ lañ, nit ñi respecté leen, naw leen, ñu ngi koy génne, il faut que ñu koy tenir compte. Il faut que ñu koy jël en considération. Mais dafa mel ni léeg-léeg ñoom dañuy wax, kenn du leen dégg, kenn du leen faale. Loolu tamit aussi dafay bokk ci li nga xamante ni dafay tax sëriñ bi jël dogal bi mu dogal. Tout récemment gis nañ ci biir Touba Mbacké, Touba la ci biir. Am na benn kër goo xamante ni du ma citer tur, gis nañ waa coalition Benno Bokk Yaakaar dafa meeting ba mu jur fa coow. Donc tout récemment gis ngeen manifestation Yewwi Askan Wi, dafa am dem ba ay manifestation yoo xamante dafa am ci biir Touba. Te nag Touba aussi dafa am lu ñu ko bàqee ci wàllu sainteté.
Tout à fait.
Donc kon loolu tam il faut ñu sàmm ko tam, il faut ñu protéger ko. Donc nag conséquences yi aussi, conséquences yu extraordinaire lay doon. Parce que dafay am njeexital ba ci élection présidentielle yi ñu jëm.
Yi ñu jëm surtout.
Waaw, daf ci am njeexital. Am na lu ci président Lamine Gueye njuñu léegi. Pourtant mën na jur report élection yi. Xam nga nit du xalaat xalaatam, réfléchir ko, teg ko, wax ko, nga ne ko sa xalaat bii kat delloo ko fa nga jóge woon ndax baaxul. Président Bougane fii la toog wax lu mel noonu. Waxul ni dañoo bëgg a repousser élection yi.
De 2 ans.
Man leen waxam jooju, bu leen ko sànni de. Bàyyi leen ko xel.
En tout cas lu ñuy gën a dem ci élection yi, dafa mel ni la mu waxoon moom Bougane dafa maanaam waxuñu ni ñun fa lañ jëm. Mais dafa mel ni loolu nit ñi ñu ngi koy gën a bàyyi xel.
Mais nga bàyyi ko xel. Waxuma sax ñu gëm ko de, mais nañ ko bàyyi xel. Te loolu de plus en plus débat boobu mi ngi jël ampleur ci réew mi. Nit ñaa ngi koy léegi def sujet di ko waxtaane.
Te li ñuy ruumandaat souvent lu ne te mu bari lool.
Mais day am.
Maytuma ñu tàbbi.
Non, sénégalais yi Duñu ngeen baal ma ci expression bi, ñoom duñu sos, maanaam duñu kii, mais.
Dañuy yokk rek.
Waaw, mais daal bari na lu ñu rumalaat, dëgg lay doon.
Dëgg lay doon souvent.
Dëgg lay doon. Loolu mën naa ci joxe exemple yu bari yoo xam ne léeg-léeg ñu rumalaat ko ci gouvernement bi sax, ñu naan amul, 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 ñu xëy mu am. Donc yooyu conséquences yooyu mën na taxaw report élection yi. Parce que tamit bu mu nekk sujet tabou, war nañ ko mën a waxtaanee.
Bien sûr.
Parce que élection yi ñu jëm, dafa am ay enjeux yu taxaw.
Enjeu yu am solo te doy.
Te bu ñu exclure aussi discussion am ba si ñi nga xamante ni tey ñoo gën a nekk ay ñu radical ci opposition bi. Maanaam fi ma bëgg a waxee mooy dafa am une décision de justice bu génn, condamné Ousmane Sonko 2 ans. Léegi contexte politique bi fi mu taxaw mooy dañu ni du ñu dem élection sans Ousmane Sonko. Quoi qu'on dise, Ousmane Sonko dafay participer ci élection yi. Te élection yi tam, bu ñu waxee dëgg, bu fekkee 2024 lay am, Sonko mën na bañ a bokk ci élection yi. Te nit ñi seen rumandaat ak wax ji ñuy wax mooy élection yi mën na am 2026, maanaam Macky mën na ko repousser ba 2026. Moom xam na ni tey fi situation géopolitique bi toll permettre ko muy déclarer candidature am wala muy bokk. Mais tey waxtaan mën na am ba ñu repousser élection yi, permettre à monsieur Ousmane Sonko, nga xam ne 2 ans yooyu buy jeex day fekk épuisé na penam pour mën a bokk ci li nga xamante ni mooy élection yi. Moo tax nag, waaw, moo tax nag man exclure ma ni ay waxtaan mën na am. Le khalife général aussi, bépp dogal boo xam mu ngi koy jël, mu ngi ciy wax ak Macky Sall. Donc daal kon man li ma gën a jàpp, man ci li ma gën a taxaw mooy élection yi, man amatuma yaakaar ni, amatuma si yaakaar nag ni 2024 bii dinañ ko tenir. Parce que décision bi xalifa bi jël, lu tax conséquences yi mu nekk des conséquences non seulement multiples mais multiformes. Non seulement dafay changer la donnée électorale, ndax carte électorale bi day changer.
C'est ça.
Léegi ñaata citoyen lay impacter en retour? Ñaata citoyen? Loolu est-ce que kon délai bi fii ñu jëm ak élection yi, wax ko léegi, fii ñu jëm ak élection yi, est-ce que loolu yëpp tam dina possible? Sinon dinañ sacrifier ay électeurs yu bare bare bare. Donc daal waaw.
Doguma la sax, te mën nga ci dolli l'affaire des consuls yi nga xam ne dañ ko Loolu tamit ça implique aussi des Voilà, la diaspora bi nga xam.
De la diaspora. La diaspora.